Monsieur le collaborateur du ministre, chers collègues honorables députés, monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu di la féliciter su confiance bu président de la République am ba teg la ci kanamu eau et assainissement. Ñëpp xam nañu ministère boobu noonu ministère bu stratégique la, ku ñu wóolu ak ku xam liggéeyam kese lañ fay teg. Monsieur le ministre, mosoo wax lenn loo xam ne dafa jaaxal nit ñi. Soo génnee télé nag di wax li nga wax, dëgg kaa xam. Ñëpp xam nañu sa jikku depuis éducation nationale bu nga fa nekkee, dëgg liggéey fa bu jéego, changé nga les méthodes qui étaient là-bas. Donc soo ñëwee assainissement tamit, loolu lañ doon xaar si yow. Monsieur le ministre, maa ngi ñëw si eau surface yi, mooy eau de surface. Monsieur le ministre, ñëpp xam nañu Sénégal bari na ndox, fleuve yaa ngi fi, lac yaa ngi fi, cours d'eau yaa ngi fi. Et monsieur le ministre, sama question mooy naka la, ban programme nga am ak ban programme le gouvernement bi envisagé pour valoriser les eaux de surface? Monsieur le ministre, su ma ñëwee département Pikine, macha Allah, xam naa ne liggéey bu foofu noonu am na jéego, ndax suñu jëlee exemple Dalifort, c'est vrai ba léegi mu ngi am inondation, mais quand même def ngeen ci liggéey bu mucc doy. Su ma ñëwee tamit ci département, su ma ñëwee tamit ci commune Diamaguène Sicap Mbao, def nañ foofu tamit ay jéego, mais ba léegi population baa ngi souffrir, parce que ba léegi commune bi mu ngi nekk en face, day nekk en face des inondations, surtout Tali Mame Diarra. Monsieur le ministre, bii population bi moo ma yónni, ñu ne ndax ngay def ba nga xam ne PIS 2 liggéey bi dina mën a gaaw ba nga xam ne population boobu noonu, commune boobu di nga ko mën a génnee ci inondation yi. Monsieur le ministre, ma ñëw ci département Bakel, ci commune bi ñu naan Samba Kol bu Sinthiou Fissa, ci commune Bakel. Ñooñu noonu nee na dañu am problème eau. Ñu ne wax dëgg Yàlla, commune boobu noonu ndox bi manqué na leen bu baax a baax a baax, te manqué nañu aussi assainissement. Waa population boobu noonu bu commune Sinthiou bu Sinthiou Fissa, monsieur le ministre, ñu ne ci Sénégal la ñu bokk. Wax dëgg Yàlla, problème eau bi sonal lañ leen. Monsieur le ministre, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di la remercier, di la féliciter, di ñaan Yàlla liggéey bi nga commencé, Yàlla na ko Yàlla mottali. Mais war nañu xam ne ñëpp, Sénégal ñëpp war nañu xam ne lépp loo xam ne soo koy def Yàlla ci boppam, monsieur le ministre, soo jëlee Yàlla ci boppam, avant mu indi taw, asamaan bi da koy xiinal ba mu xiin, naaj bi tàng, nit ñi sonn, mu soog a taw. Su tawee rek jàmm am. Donc ci liggéey boobu nga nekk, dangaa ci liggéey boobu nga nekk, dangaa fekk liggéey boobu noonu ci au Sénégal boobu bu mu nekkee woon bu avant ak Sénégal heure bi wute na. Donc nit yi dañuy yokk, ku nekk day bëgg a am eau potable ci sa koñ, wala ku nekk bëgg a am eau potable ci sa kër. Donc ci liggéey boobu nga nekk, liggéey soo si nekkee day métti. Tant que méttiwul nag, doo mën a reetaan. Il faut que mu métti ba pare nga soog a mën a am lu la neex. Donc monsieur le ministre, ñu ngi lay féliciter, di la encourager ci sa liggéey, te bul fàtte commune Diamaguène Sicap Mbao. Wax dëgg Yàlla, monsieur le ministre, assainissement bi des na foofu, il faut nga assainir ñu commune Diamaguène Sicap Mbao. Merci.